Na la si dikkal Palestine Israël.
Damaa amoon, dafa am benn photo ma bëgg topp.
Boobaa dana ñëw.
C'est-à-dire RTS Mbàkke, RTS dañ la faa gisatul.
Waaw.
Loolu nag damaa xamul ndax la fa jëlee Oustaz Alioune Sall, ndax moo la fa jëlee, ndax Oustaz daana fa def ay waxtaan ci koor ga.
Waaw, déedéet, li ñu fa jëlee nag mën naa bañ a bokk. Parce que Waaw.
Waaw, moo xam moom lay àggale noonu. Léegi nag am ñu ne Oustaz, ay commentaire la yu may dégg, ñu ne Oustaz kat dafa am ay position yu mu jël yoo xam ne dafa xaw a méngóog yi état bëggoon, mooy jamono bi ñuy xeex ca kii ba te Ousmane Sonko ñëwoon mbirum borom ñaari tur yi. Ñu ne après loolu dafa mel ni daal gis nañu ñu ko fay bu ndoxatal. Yow nga yoroon fa émission bu am solo, Sénégal yi daan ko déglu, xam-xam daan fa génne ak njariñ. Lu tax gisatuñ émission ba, lu la fa jële?
Waaw, xam nga junju naa ko sànq bi may wax ci biir Pastef ak Ousmane Sonko, di wax ne maanaam yëf yi daa mujj yàgg. Xanaa xamoon ne bu tolloon na ci réew mi fi mu ne, xam fi Ousmane Sonko rek risque la.
Xam fi mu ne.
Waaw, xam ko rek, xam ko.
Risque.
Maanaam xamante naa ak Ousmane Sonko. Wala Ousmane Sonko am naa numéro téléphone am. Rek risque la woon. Say mbokk dañ naan la moytul. Waa état bi naan la moytul. Ku yor teraanga di la daw. Koo war a jëflanteel mu lay moytu. Yëf yi tolloon na foofu. Am na benn xarit, sama benn xarit boo xamante ne ministre la, nekkoon fii ci nguuru Macky Sall. Mën naa mu seetaan ma. Lu ne séq nañ ko man ak moom ci mbiri biir. Lu ne. Kenn moo ko envoyé message ne ko il faut nga sori Oustaz Mbacké Sylla ndax ku jege Ousmane Sonko la. Keroog laa ko gëj a jot téléphone. Ba ni ñàkkee nguur gi.
Allahu akbar.
Su ma ko wooyee du ma ko jot. Su ma ko message du ma tontu. Te dañoo séqoon lu bari. Benn bis ma woo jabaram jot ko, ne ko ah man kat damay woo kilifa gi te mënu ma koo jot, bu ñëwee nga wax ko maa ngi ko doon woo. Keroog laa gëj a jot jabar ji. Xam naa ba mu ko waxee la mu ko wax. Keroog moo tax jotatuma ko. Ma dajeeg beneen xaritam boo xam ne ab chef de cabinet la woon, ñu daje place de l'Indépendance. Ma ne ko bëggoon naa faa jaar sax, mais man mënu maa jot kilifa gi, boo demee wax ko sama yóbbante. Kooka keroog laa ko gëj a jot. Ma xam ne yaa quelque chose.
Yaa quelque chose kay.
Kon Ousmane Sonko kon mujj na yàgg xam ko nekk risque. Ñun ñu nekk ci kër góor gi sax di dem ak a ñëw sax, benn bis kenn nee na ma yow looy def kër Ousmane Sonko ba alxames ci guddi gu jot nga dem fa. Ma ne ko yow noo def ba xam loolu? Man sax loolu jaaxal na ma ba léegi nu ma ko xamee. Mu ne ma en tout cas alxames jot da nga dem si kër góor gi, da ngeen a war a moytu parce que loolu ay risque la. Ma ne ko waa effectivement Ousmane Sonko daa dëkk cité kër góor gi, Sud FM nekk cité kër góor gi. Alxames ci guddi gu jot damay am émission Sud FM, kon il faut ma dem Sud FM.
Sud FM nga jëm, waaye jëmoo ko foofu.
Waaw, mais yow li nga jàpp ne saa yu ma duggee cité kër góor gi ci Ousmane Sonko laa jëm, loolu kon musiba mënta weesu loolu.
Maanaam cité kër góor daa demoon ba nekk sax risque.
Waaw, dama lay jox ay ay misaal ci ne la kon képp ku xam Ousmane rek wala ñu ne nangam, yow yaa ngi ci, kookaa ngi ci erreur, kookaa ngi ci risque.
Sud FM dafa
Sori nañ ko, luñ mën ci xañ ko xañ nañ ko ko, luñ ko mën a yàqal yàqal nañ ko ko. Am na ci loo xam ne bu ma daan dem ci Ousmane léeg-léeg nga am yoo ko ci junju, waaye nag boo dee as gor moom kuñ dàq impôt xañ koy salaire am ak avantage am, tuumaal ko luñ ko tuumaal, jàpp ay nit tëj leen, ñenn ñi maanaam ñu rey leen, yow nga ñëw da nga ko nette ay détails yu la nit di def, wala ku la ragal ndax xam nga diw wala nangam. Nit ñi ñooy def seen choix. Bu fekkee damaa xam Baye Assane, soxna bu ne ma yow waroo xam Baye Assane, kon maa yow mënuñoo nekk xarit. Kon soxna bu moo def choix.
Vraiment.
Léegi yow da ngay continuer di doon ki nga doon.
Vraiment.
Loolu yu baree bare la yu ñu doon xaj nit ñi. Bu dee kaawu RTS nag, RTS émission ba ma fa doon def mu tudd Access Média. Production extérieure la woon. RTS moomu doon émission bi. Aline Ndiaye mi nga xam tam doon def grand rendez-vous.
Si.
Imali production ñoom ñoo doon def émission bi. Mu am contrat ak RTS. Ñuy def émission bi di jox RTS, donc RTS di produire. Thème yi ñu daan waxtaan nag comme thème actualité la yi nga xam ne moo ci aju. Am na yoo xam ne peut-être doo ko xam directement parce que daan nañ def émission léeg-léeg émission bi bañ a jàll. Maa ngi fàttaliku Pape Djibril Fall mii mas nañ ko faa invité. Booba nag Pape Djibril dëggantaan la woon.
Léegi même léegi.
Ah, léegi daa nekk na.
Léegi sax lépp expérience.
Voilà, Pape Djibril boobu ba mu ñëwee waxtaan ci immigration, Waxtaan ci immigration clandestine ak yi ci aju ak responsabilité yi ci état war a diire.
Après nga ñëw foofu.
Émission ba léegi jàllu.
Waaw.
Maanaam dañoo wax nañu
man photo yi gis naa ko sa page Facebook.
Non, dama ko invité waat, dama lay nettali. Bu njëkk ba njëkk a tourné, dañoo wax ne émission bi enregistrement bi nangam nangam, fexe nañ ba jàllu. Ñu dem jëliwaat ko, indiwaat ko.
Waaw.
Parce que itam citoyen la nekk ci réew mi war a wax ay xalaatam. Ba mu ñëwee dañoo soppi thème bi, waxtaanee média, rôle média, nangam nangam, parce que loolu moo gën a kii gannaaw RTS kenn du fa wax yenn wax yi jamono yooyu. Léegi nag émission boobu moom jàll na, mooy bi nga gis. Boobu mooy deuxième émission bi. Bi Covid bi amee, fekk lu jiitu loolu vraiment njortoon nañu émission bi mën naa bañ a gudd fan. Parce que Ousmane ci boppam mas na maa wax ne ma il faut ngeen def ndànk-ndànk, émission bi am na solo nangam, mais bu ngeen moytuwul du sori. Di reetaan noonu, reetaanam yooyu nga xam ne fu mu commencé reetaane am na lu xew.
Waaw.
Ndax lam cay xam lépp la la dul wax. Léegi nag bi Covid bi amee, ñu profité ne émission bi day dajale mbooloo mu bari, kon dañ koy arrêté ba Covid bi jeex.
Loolu fa jële.
Fa la émission bi jaaree.
Kon la Ousmane waxoon ñëw na.
Ba suñ joon Yàlla tey.
Lu tax nga ni Pape Djibril ba muy nekk dëggantaan?
Dama koy tooñ. Day sama xarit, ma koy tooñ.
Fan yi nee nañu li muy wax lu wuuteeg li am dafa bari.
Daal ñu ni daal Pape, gis nga ba président demee Bakel, ñu ni ca kaw la toog di naan ataaya, naan ba may ñëw di jël oto dama amuloon moyen, waaye léegi comme am naa avion ci kaw laay toog di leen tiim, ak yeneen ak yeneen. Oustaz, looy re barki démb dem na di boole Ousmane Sonko. Ah, maanaam li muy wax daal, soo ko après méngalee day wuuteeg li am. Du ma ne nag waxul dëgg, mais ñun ñu ne ci penc mi, bu Pape waxee day wuuteeg ñun li ñu gis. Yow, jàngat bi nga ci def ci loolu lan la?
Waaw, xam nga man tam nag damaa bari xarit te Pape day sama waay.
Waaw, day suñu waay. Ñun ñi ñëpp boo jëlee suñu téléphone gis ci numéro.
Léegi nag yi ngay wax noonu baax na, xëy na moom noonu la ko gisee rek, giseen yee wuute rek. Mën naa bi mu naan yéeg ci kaw di naan café da doon misaal rek. Xam nga Pape it dafa am culture daal, da doon misaal boobu rek.
Ayca. Dafa am culture.
Waaw, am culture, informé wu, information it nit bu la ci rawee waroo koo weddi.
Waaw.
Waaw, li mu doon xëy dafa xam lu ñu xamut.
Dégg naa la.
Waaw, loolu de moom baax.
Dernier sens.
Waaw, baax na.
Daal suñu liste ba moom Déthié Fall la ko yàq.
Kilifa gi Kilifa gi kontaan nañu.
Liste ba moom Déthié ko yàq.
Assane.
Déthié Fall yàq liste ba di.
Non, liste baa ngi baax ba léegi de wala?
Ay waaye Déthié yàq na ko ndax rocceeku na.
Kon Déthié leen naroon a may député.
Déedéet.
Assane, yaa ngi leen di xas de.
Kon ñoom amuñu woon ay député, Déthié leen
Am nañu dib, déedéet, dama ne liste ba. Numéro 5 bi.
Mais Déthié rocciwul ki am dani buñ gañee mën naa rocceeku ñu dugal ka leen neex. Moom wax na ko, place am dana ko rafaatal keneen. Bég nañu, Oustaz.
Jërëjëf.
Am mbégte di wax ni ku sàmm sa kàddu nga.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Vraiment, ndax c'est pas la première fois ñu dalal la. Ba ma lay invité ca rajo ba.
Sàmm sa kàddu.
Dama daan taqale di dox.
Dëgg la.
Te fu ma la masa woo wuy si nga ma. Wax dëgg Yàlla, mosuma gis nga xeeb nit ci lenn.
Déedéet, abadan.
Loolu dañ koy seedeel Sénégalais yépp di wax ni musoo diis, musoo fuuy. Te borom xam-xam nga, luy fuuyloo nit mi ngi ci yow te taxul nga fuuy.
Jërëjëf.
En tout cas loolu dañ koy seede ci yow, ñaanal la Yàlla, Yàlla yeggali sa ndaw. Et puis di wax ni Ousmane Sonko daal na leen bàyyi xel. Waaw, na leen bàyyi xel yéen borom xam-xam yi. Ndax nag dafa jot ngeen séddu, da ngeen a yàgg a sonn te mosu leen a séddu. Séddu nag du nañ leen jox seen wàll ci réew mi. Déedéet, mais nañu leen cëral, jox leen yéen borom xam-xam yi seen cër.
Effectivement.
Ndax borom xam-xam bu njëkk bindub téere yaa ko daan wax.
Dëgg la de.
Bindub téere wala mocc bopp lañ leen doon doyee. Te man ngeen lu ëpp loolu nag, ndax ay boroomi xam-xam ngeen. Kon boog bégg nañ bu baax. En tout cas man sant naa la, gërëm la, ñaan la Yàlla jàmm. Assane, kon xam naa rek nga tàggoo, daal di koy bàyyi mu tàggoo.
Ah waaw, xanaa sant Yàlla rek, oustaz moom.
Yaa koy jox mu tëj.
Yaa koy jox mu tëj.
Waaw.
Waaw, oustaz moom xam naa ne kon moom mooy tëj émission bi wala man maa mooy tëj?
Waaw, yow yaa koy jox mu tëj, nga tëj.
Ah, ma jox ko mu tëj, ma doog a tëj.
Non, yow tëjal, jox ma ma tëj.
Ah, ndax dañ bañ ma yàq.
Yow nga mujj ma ci buntu bi wóoru. Dama xam noo ko tëjee. Damaa bëgg su ma jógee mën a dem. Bul tëj, tëjal jox ma caabi ji ma tëj ñibbi. Sooy bu moom wóolu na la ba naan la tëj ma, mais man doo ma tëj.
Oustaz lu doy waar
ma jox la nga tëj léegi ma tëj.
Deet, ëpp naa def.
Oustaz, lu yéeme nga indi nag maanaam.
Yow daal tëjal jox ma ma tëj.
Wóolu ma la ci buntu.
Buntu bi laa ko wóolu, bàyyi Assane ci buntu bi mu tëj ma, xaw ma nu mu koy tëjee.